Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanim TV. Tey ñu ngi fii ci Daaru Xuddoos, ci quartier bi nga xam ne moo di 30 bi. Ñu ñëw fi nag ci benn xew-xew boo xamante ni moo fi xew, mooy Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, ñu tudde ko benn doom boo xamante ni fii tey ji ci alxames ji tolloog le 18 janvier 2024. Ñuy ñaan xale bi suñu borom def ko mu màgg ak jàmm te nuru turandoom ci ay jikko ak ci Yàlla defal ko barke yi tamit. Waajuram mi ngi nii nag toog di sëriñ Alxaaji Njaay, waajuram wu jigéen moom itam mi ngi nii, soxna Wali, soxna Wali nan? Soxna Wali Ñang. Soxna Wali, tey xanaa am nga mbégte lool tey bi ñu tuddee sa doom ji Ousmane Sonko.
Waaw.
Jërëjëf, ñu sant ko. Kon ñu jël sëñ Alaaji Njaay nekk fii, moom itamit moo am mbégte tey Yàlla wërsëgal ko doom mu tudde ko Ousmane Sonko. Sëñ Ousmane, ñu bàyyi la nga présenté wu, sëñ Alaaji.
Waaw, ñoo ngi xanaa di sant Yàlla rek, maanaam di rafetlu jotaay bi nii, di leen gërëm ci yéen ñi fi teew ñëpp rek, di ñaan li nga xamante ni si moom la Yàlla dogal, maanaam di ñaan maanaam li nga xam moom lañ gis ci turandoom ci ay jikko ba tax ñu tuddee ko ko, maanaam Yàlla def jikko yooyu ba rogalaat ba agsi ci kawam. Yàlla mën na ko ci Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Man nag damaa mënewul wax ju bari, xanaa damay jox sama mag yi rek di sëñ Samba Ndiaye mu sànni ci kàddu.
Waaw, xaaral tuuti. Yow da ngaa doon patriote wala da ngaa xam Ousmane Sonko ba tudde ko doom wala?
Comme ni ma ko waxoon rek, ba ma juddoo ba nii ma toll ni musuma gis ku am ku yor parti Pastef, musuma koo xam. Musuma xam ku yor parti Pastef. Waaye nag dafa am loo xamante ne si maam bu fekkee da ngay gis, da ngay wër lu baax, nga gis ko ci kenn, kenn nit taxaw ko ca moom rek mu sañ a taxaw wax ko. Maam booy wër ku baax, wër ko loo tudde doom, war sañ am nga sañ-sañ tudde ko doom. Ndax bu nit bu taxawee ni liggéey naa ci bërëb 15 at, musuma sàcc, musuma lekk lu ma lewut, ca maanaam ñu ni nit ki booy tudd nit doom da ngay xool jikko ja, loolu rek moo tax, waaye du leneen. Musuma xam ku bokk Pastef. Waaw, kon nag yaakaar jooju ma am ba tax ma def ko, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar jooju. Yàlla na loolu waragal, Yàlla na loolu logalaat ba agsi ci xale bi nga xamante moom la ñuy tudd tey.
Kii sa taaw la wala du sa taaw?
Déedéet, kii du sama taaw. Waaw, sama taaw maa ngi ko tuddee Khady Ndiaye. Waaw, sama taaw jigéen la, Khady Ndiaye la tudd. Kii nag du sama taaw.
Jërëjëf sëñ bi, yam yaay magam di kilifaam. Tey ban, waaw, yéen a bokk baay. Tey yaay kilifaam, lan nga wax ci turandoo wi?
Turandoo wi di ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi saa salaam, di sant bu baax nag ci tur wi, ndax Yàlla moom mooy bind nit def ci moom li ko neex. Kon tur wi tey Yàlla bindoon na ci asal ni Ousmane Sonko lañ ko tuddee. Muy koo xam ne tamit wax dëgg réew mépp bàyyi nañ ko xel, ñun ñi tamit bàyyi nañ ko xel baax. Ak ñun Ousmane Sonko duñ ko nëbbu, ndax mu doon ku dëgg, wane lu wér na ci réew mi. Ku mës a liggéey liggéey nekk ci barab di fa liggéey li fa liggéey ba jógu fa te kenn mu laa topp ci dara. Ku yor ku baax boo gisee topp ko. Te gis nañ jëm ay jikko yoo xam ne yu am pas-pas la. Maanaam gaa yu baax yëpp topp ko di ko ñaanal. Ñun tamit noonu lañ gis a fonk ko bu baax a baax. Mus walaay xamuñu sax ku dëkk Pastef, xamuñu dara, dañ koo gis rek doyaloo ko bu baax a baax. Kon tur yi tamit wàcc na, Yàlla na Yàlla def suñu borom def ci xéewal bu baax a baax. Jikko yi Ousmane daal pas-pas lañ gis ci moom bu baax a baax. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na liñ mëbët ci moom tamit Yàlla na Yàlla motali ko. Ndax réew mépp bàyyi nañ ko xel. Doon ku baax, doon wane pas-pas nag, wane nag bañkat si na Ousmane. Ñëpp di ko gis. Kon tur wi tey wax dëgg Yàlla bëgg nañ ci bu baax, di sant Yàlla bu baax ci Ousmane mi ñu ko tudde. Ñun xamuñu, mosoo gis sax Ousmane Sonko, xam naa dégg, waaye nag wax dëgg Yàlla suñ xol yi Ousmane Sonko ci ne. Kon Yàlla na Yàlla motali lépp ci li ñu yéene ci Ousmane, Yàlla motali ko bis gone gi dem ba sut Ousmane aw fan lool dese barke. Ñaan la aas ak yaayam ak ñëpp rek di bëgg daal, maanaam bëgg bis bi daal bëgg nañ ci bu baax. Du bàcc suñu kàddu yi, jërëjëf.
Soxna si moom dafa mel ni moom patriote nga, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu Seex mi nga xam ne moo ne ci koñ bi, moom si di suñu sëriñ, di nuyu waa koñ bi yëpp. Li nga xam ne Sonko moom noo ko bëggal suñu bopp, mosuñu ko gis nag.
Ci parrainage bi nag laay njëkk a wax. Ker moo woote koñ bi, ñëpp a génn. 80 nit parrainage ko ci génn ma koñ bi. Kon xam nga ne kon moom mbëggeel gi moom dem na. Bëgg wuñ ko leen ndax dañ ko bëgg pour doom juñ jur rek ci suñu bopp. Def ko suñu xol. Fu mën a toll rek noo ngi ci ànd ak moom. Ci lu yëngu rek njëkk wuñ ko fii, fu ñu yëngu rek noo ngi ci. Koñ bi nag moom sant naa leen, gërëm naa, ndax su ma na Sonko moom dañ may tàcc may fecc. Kii maa ko njëkk a takk ci koñ bi. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw. Kon nag noo ngi koy ñaanal doom ji ñu ko tuddee. Yàlla na ànd ak moom dem pale. Nu fekke ko te tal ko. Yàlla na ko bu fekkee ne wàll ma, yàlla na ko Yàlla jox. La ma ko waxoon ci sama kii bu njëkk ba dugal ko. Maam Thierno ni mu téye woon Sëñ Modou Moustapha, téye ko Sëñ Fallu ba dara róoru ci, yàlla na ko téye Sonko ba mu dem pale. Jërëjëf.
Salaamaaleykum. Ñu ngi mbooloo mi di leen siyaar, di nuyu suñu kilifa yi, sama nijaay yi ak ñu baax ñi toog, suñu daam ak kilifa yi yëpp, di siyaar ñëpp, di kontaan ci tur wi, ndax ki ñu ko tuddee day nit koo xam ni xëy na duggante woon ndax xamuñu ko, suñu dara jàggul foofu. Waaye dañoo xam ci moom ci li muy doxalee ci réew mi ak bëgg-bëggam ak pas-pasam. Te ñun Yàlla na tooñu réew mi lañ am, ndax it ba man mii di wax ak yéen awma passeport, awma visa, awma dara. Da Sëñ Fallu waxoon maay Sénégal, te moom nag laa sukkandiku, man awma lu Sénégal. Kon ku bëgg Sénégal dañ koy bëgg. Sonko nag ni ñu ko bëggee mooy bëgg gi mu bëgg réew mi, te bëgg gi jaral ko lu ne, ndax li ko dal nii tey ma bëgg réew mi moo ko teg. Sama yaay ji ko tuddee doom xamul Sonko, Sonko jox ko dara, te yaakaarul ci Sonko dara it, da ba mu dalee dund di am boobu xamul Sonko. Kon tuddeewul Sonko doom ji ngir am-am wala alal wala dara, ndax loolu lépp fekk na muy dund te Sonko xamutoon Sonko. Dogal bu Yàlla ak bëgg-bëgg moo tax mu tuddee ko ko. Ndax bu dee alal rek bari na ñoo xam ne ñoo dàq joxe Sonko, maam ñu gën ñu ko jege te tuddeewu ko seen doom. Kon loolu ngir Yàlla la ak Rasulullahi. Kon loolu du lu ndaw, ndax moo na ko tuddee keneen ko neex moo jur doom, waaye daa xool Seydina Ousmane Sonko mu tuddee ko, te séentu dara ci moom. Ndax bu doon day séentu dara ci moom kon mën na ko tuddee keneen. Yéene ji mu am ci réew mi nag, ñu ngi ñaan Yàlla moo ci barke Sëñ Tuubaa li nga xamante ni moom la bëgg ci réew mi. Te moom Ousmane Sonko moo taxoon wax daane lii may xeex fekkoon ma bañ ko jiiñ ay saar, lii may xeex fekkoon dama ca tax dara, du ma nangu kenn ci faatu, daa koy giñ. Te amul benn maanaam politicien bu ñemee taxaw di giñ. Maam moom laa ci laa ko mos a gisee. Lim ñu jaral na amul benn politicien bu ñu ko mos a jaral. Réew mi nag yàqu-yàqu yi bari na, li fi xew bari na, waaye ñun ñu ngi koy jàppale di ko ñaanal. Te ñun suñu ñaan dañ ko jokk ci Serigne Touba, Serigne Touba lañu am. Ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii muy xëcc yàlla na ko Yàlla jox ci barke yonent bi.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi doon seetaan Tanime TV. Tey ñu ñëwoon fii tey yemook alxamis war a tolloog le 18 janvier 2024. Ñu amoon fi koo xamante ni dañ koo tudde Ousmane Sonko mu sell mi, waajuram nekk nii di sëñ Alhaji Ndiaye, tudde ko ko ak soxna si nga xam ne mooy soxna Wali Ñang. Ñu yàlla na Yàlla doo doom ji, Yàlla defal ko barke, defal ko wërsëg, mu màgg ba ngeen koy taxawu. Yàlla defal leen ni ko soxna si waxee, ñu dem ba di ko yët Ousmane Sonko ca pale ba. Yàlla na ko Yàlla dogal. Lii daal jàpp naa ne mbégte dëgg la, koo xam mosoo koo gis, xamoo ko, xamoo sax ñi ko xam, nga dikk am sa doom ak doom ni mu foore nga tudde ko Ousmane Sonko. Jàpp naa ne maa ngi ko doon wax barki démb rek ne Ousmane Sonko li ma xamagun bi mu nekk ci kaso bi léegi, bii mooy juróom-ñeenteeli doom ci li nga xam ne man dama koo xam personnellement, ñu tuddee ko ko. Lu jiitu loolu fii ci Touba gis ngeen ne daanaka turandoo yi ëpp am na ko fi, tudde woon nañ ko fi doom bu yàggul. Gis ngeen seex yi fi tudde soxnaam ak yooyu yëpp, loolu lépp day wane rek waa Touba procès bi fi ñu ci toll ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla defal la jàmm te Yàlla def nu ba nu toog fii di ko gunge muy seeti turandoom incha allah ak turandoom. Xam naa ne sëñ Seex Coro ñu ngi koy appel bu baax baa ginnaaw moo fi nekkal Pastef bu Touba. Maa ngi ko doon woon ni sa jéem ma ko jotuma ko, waaye incha allah rabbi dina fi ñëw bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, ñu àndoon ak Tanime TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.